أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى كل آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Ngeen di ko seq ak seen mbokk Oustaz Mor Thiam, feggoo ak Oustaz Moustapha ci xarala gi, ki ci nekk di Alioune Ba, ci digital bi ki ci nekk di Ajaratu Yacine Pouye. Macha Allah, ñu nuyu ñëpp, ziar ñëpp, balu àq ñëpp, bal ñëpp àq, incha Allahu taala. Di ziyaara mbooleem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci daara ji, moo xam-xam nañu sa tur wala xamuñ sa tur. Wante ñu ngi yaa ngi ànd ak ñun, ñu ngi lay bége bu baax a baax. Ndeysaan, Hadj Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Ndeysaan, sunu benn yaay, suñu benn wëllëre yaayam te suñu yaay la, muy suñu yaayu Omar Faye.
Faye.
Nekkoon fële ca Thiès, Yàlla dogaloon mu jiitu ji boroomam, jiitu ji wuy ji boroomam. Tey jii mooy nekkaat anniversaire am, mu dellu siwaat ci ginnaaw 2 at bi mu dëddoo ak njabootam. Ñu ngi koy ñaanal Amin, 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 amin.
borom doolu yërmande.
Ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, lañ ko fay defal ci ay ñaan yépp ci bëccëgu tey bi, di ko gën a masawaat Omar, suñu wëllëre boobule, di ko gën a masawaat, di gën a ñaanal wuy jur bi, Yàlla dolli ko yërmande.
Amiin yaa rabbal
moom ñam fa fekk ak ña ko fa nar a fekk yépp. Oustaz Moustapha.
Amiin yaa rabbal
Ñu jox la nga nuyoo, après ñu jéem a ànd ak Oustaz Xaadimul Quran.
Xaadimul Quran.
Souleymane Ly.
Waay ndeysaan.
Ndeysaan, moom dafa bari tur sax.
Waaw.
Dafa naa ne takk.
Amoon na beneen kii, am na benn laqab de.
Nee naa ko boobu moom waaridu. Ndeysaan.
Waaw.
Lii te ñu jël mbokk, incha
Waaw, xam naa ko xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu technicien di Aliou Ba ak tam suñu ki nekk digital muy soxna Maam Yacine Pouye. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam auditeur auditrice RFM yëpp rek, ñu ngi nuyu di leen ndokkeel, incha Allah di leen dalal ci jotaay bi njàngale biir.
Waaw, kéemtalaayal 2 minute ak 3 ñu ànd ak, xam nga daara ji moom ci la bokk.
Ci la bokk, incha Allah.
Te Oustaz Souleymane, daara da ko ñor. Moo tax ñu bëgg waxtaan ak moom quelques minutes ci daara rek, incha Allah.
Incha Allah.
2 minutes, 3 minutes, Oustaz Souleymane, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Wa barakaatu.
Ay Souleymane.
Salaam, waaw.
Noo def ak coono?
Maa ngi ci jàmm kay, Oustaz Mor.
Naka waa Mbuur?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Naka dongo daara yi?
Waaw, man alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñu ngi yelwaani wala yelwaani wuñu?
Waaw, ñu ngi yelwaan. Waaw, man sama taali man bismillah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Baaxub dongo daara yalwaan.
Wallaay Oustaz, acca ñu ñëw ci yitte bi rek mu gàtt, incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Ayo, bismillah, naam na samia.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Moustapha.
Ñu ngi lay fay baax.
Di nuyu Alhaji Hassan bu baax a baax. Di nuyu mboole seen rek ku fa nekk ak waa daara ji ak Sénégal yëpp.
Incha Allah.
Waaw, sababu woote bi de soutenir la daara. Dafa am mbooloo la boo xam ne sosu na lu ëpp 10 at. Jàppale daara yi ak kii yi pour di ut solution masalan ci daara yi. Am loo xam ne nag baaxoo na ko at bu nekk. Pour bu Tabaski ñëwee, ñu dajale suñu doole, woo jullit ñi, masalan ku nekk loo ci def, ñu jënd ay yére yóbbu ko ci suñuy tailleur, ñu ñawal ñu ko. Ñu jox ko taalibe yi masalan ak néew di doole yi. Ngir seet masalan solution. Xam nga chaque jour bu ñu naan daara yi def nii def nii, ut solution moo ko gën. Taalibe amul dàll, nañ ko seetal dàll. Taalibe amul yére, ñu seetal ko yére. Taalibe amul fu mu dëkk, ñu seetal ko fu mu dëkk. Boo ma baalee sax ma wax di par exemple, xam nga dafa am ñu ñu dénk affaire xale yi. Am daara yu ñu delloo, am daara yu ñu tëj. Bu ñu demoon ci ñëw ci daara, fekk daara ba amul toilette wala daara ba melut noonu, ñu ne tabax nañ nangami daara, def nañ nangami taalibe ci condition yu baax. Yaakaar naa moo gënoon doon seen ndam ñoom ministère boobu.
Léegi yéen da ngeen di organiser wu pour que seet nu ngeen di fexe ba tabaski gi.
Waaw, tabaski bi ak yeneen yeneen kay.
Yeneen yeneen, waaw, may ne mais comme tabaski gi moo dëgmal si nii.
Waaw, tabaski bi moo dëgmal si, waaw.
Waaw, nga xamante ni bii xale yi ñu fexe ba ñu sentir seen bopp ne ay citoyen lañu.
Ay jullit lañu te jullit ñi ñoo leen war a defal loolu.
Waaw.
Ñu war a am ay yére yu ñu sol, am dàll yu ñu sol, yëg bokk ci feet yi di ñëw, incha Allahu taala.
Aha kay, noonu la.
Léegi nag ci côté organisation bi, bu fekkonte ni bii man dama bëggoon am sama benn 200, bañ ko xeeb. Ma ne 200 bi mën na jar benn peeru plastique.
Waaw.
Léegi 200 boobu su ma ko bëggoon yónnee benn taalibe ci yéen organisation dooleel daara wala dimbale daara.
Waaw.
Ban fan laa ko mën a jaarale?
Waaw, ñu ngi koy def ci numéro Thierno Abdourahmane Ba. Maanaam 77 346.
546.
300, 300.
346.
Waaw, 346. 96. 27.
346 96 27.
Waaw, am na ñu xam Mohamed Diouf. Waaw, am nañu ko xam.
Waaw, mais ñi ko xamul, bu ñu xamee numéro bi rek.
Waaw, bii nag ab Thierno Abdourahmane, liggéey bi maanaam dañ ko bëgg a jox Thierno Abdourahmane. Ndax Mohamed dafa yenu lu diis.
Waaw, mais bu ngeen ko jox benn numéro. Comme numéro Thierno Abdourahmane bi.
Waaw, Thierno Abdourahmane, waaw.
Ok, mooy 77, man fàtte naa ko sax.
Waxaat ko, ma bind ko.
77.
77, waaw.
346.
346.
96.
Ah, man 92 nag laa jàppoon, ndekete 96 la.
96.
Hada nawun min at-tabliigh ah.
Macha Allah.
Ah, 96 27.
Waaw.
Ok, bi ci xew ci yi ñuy mën a amee, mën a jëlee xaalis buñ ci dugal rek dana ci baax.
Waaw, incha Allah.
Mooy ñaari xeet yi. Waaw kay, mu ngoog, incha Allah.
Waaw.
Kon nag jaamu Yàlla yi mu ngi noonu. Ñi nga xamante ne dañuy soutenir daara yi ak dongo daara yi ak sëriñ daara yi.
Waaw.
Koo xamante ni kii am na lu nga xamante ni bii bëgg na ko jàppalee xale yi.
Ñu ngi ciy woo président sax.
Waaw kay, macha Allah, moo ci jiitu di.
Président Macky Sall.
Moo ci jiitu.
Waaw, di ci wax di ñëpp rek.
Da lu orienté wul tuuti, mu ngi dagg tuuti.
Réseau bi, waaw.
Di ci woo association islamique yi. Waa, di ñaan président Macky Sall mu may daara ji masalan université.
Macha Allah.
May leen ab ministère.
Macha Allah.
Accepté leen masalan ab audience.
Macha Allah, waaw, dëgg la de, nit lu mu bëgg na ko wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Nit lu mu bëgg na ko wax.
Waaw, noonu la. Bu ko defee nag, ñi ci def sénégalais yi, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ndax façon bu nekk diaboliser nañ ko daara. Waaye macha Allahu taala, ñi ngi bëgg daara. Gis nga tëb ko bi passé. Ba jël man maa fa dàq yére. Te miskin laa.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ñi ngi taxawu nañ daara yi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Fi mu ne yor naa ñaari soxna, di bëgg ñett ak ñeent.
Ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tubarkalla.
Te loolu yëpp, macha Allah, sénégalais yi ñoo baax ci daara.
Noonu la rek, alhamdulilah, macha Allah.
Ñaan sénégalais yëpp sax. Képp koo xam ne amul ñeenti soxna, buñ ko def président de la république. Waaw, bu mu doon xalifa, bu mu doon imaamu juma.
Ah.
Ak ci def korité, mën nañ leen sarax jàkka yi. Buñ ko def préfet, buñ ko def maanaam.
Imaam, loolu leen métti de.
Jigéen ñi, il faut ñu jàppale leen de.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ñoo saraxe, ñoo dàq saraxe.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla fay yiw.
Amiin ya rabbal alamin.
Jazakumullah xeyran, ndeysaan, mi ngi noonu.
Am na solo.
Waa ànd soutenir les daara.
Waaw.
Xam nga initiative bi dafa am solo.
Waaw, mbooloo mu am solo la nag.
Xam nga ubbi benn compte Orange Money wala benn compte Wave wala benn compte dara. Ne ku am sa dërëm ak sa ñaar dërëm. Ku am sa dërëm ak sa ñaar dërëm, na ko ci dugal, ñu defal, ñu joxal la ko dongo daara bi. Tey jii Mor Thiam day am benn 1000 francs, xeeb ko. Ndekete bu ko ci dugaloon rek, mu nekk benn dàllu plastique pour xale bi.
Waaw.
Nga def lu baax te doo ko yëg. Nga am sa kii, xale yi dañuy soxla yére yu ñuy féexloo ndax tàngoor bi dugg si. Nga am sa benn 2000 francs dugal ko ci, Ñu mën ko jënd benn short ak benn maillot, sol ko, mën a toog di jàng ci jamono tàngoor bi.
jullee.
Yoo tax yooyu idée la yu nga xam ni Idée la yu nga xamante ne bi ëpp naa xeeb.
Ëpp naa xeeb.
Na ci ñëpp dugal seen loxo, Te comme joxe na numéro bi, na ci ñëpp dugal seen loxo.
incha Allah.
Te man gis naa ni ñoom ni ñu koy liggéey dafa am transparence.
Non, non, moom jàmbar la, macha Allah.
Dafa am transparence. Gis nga ku dugal dafa am benn groupe WhatsApp bu nga xamante ni boo dugalee, dañuy bind ne Samba dugal na Nangam.
nangam. Macha Allah.
Mu ñëw ci Ñëpp gis ko.
ñëpp gis ko. Macha Allah.
Macha Allah.
Loolu am na solo.
Ñu jël Omar Mangasa, incha Allah.
Incha Allah taala.
Xusu.
Ok mbokk, salaamaaleykum Omar.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci ajuma ji.
Ñu may fay bu baax a baax.
Mangasa ca bisimilah, tey loo bëgg a jox auditeurs yi ak auditrices yi, incha Allah?
Waaw.
Waaw, tey dañu ñëw ci wàllu jafe-jafe yi nemmeeku ci wàllu yax rek. Yenn saa souvent alimentation di ko faral di bu déséquilibré.
Macha Allah.
Incha Allah, ñu ngi nuyu oustaz bu baax a baax.
Mi ngi
lay fay bu baax, Omar, waa kay.
Waaw, tey comme bi paase ñu nekkoon ci wàllu cholestérol. Dañuy gaawantu rek. Tey dañuy ñëw ci wàllu, boo seetloo ci wàllu alimentation, parce que alimentation bi ñuy faral di jëfandikoo nii, maanaam lekk yi ñu faral di Waaw, lekk yi mën na dem ba da def ay impact.
lekk
Impact yi muy def suñu yaram nag mën na nekk impact yu négatif wala mu nekk impact yu positif.
Jeexit yu baax mbaa jeexit yu bon rek?
Ah.
Maanaam jeexit yu baax mbaa jeexit yu bon lay def ci yaram.
Waaw, man def jeexit yu baax man wala moom jeexit yu bon. Waaw, ñu yëg wala ñu bañ ko ñàkk yëg. Léegi bu fekkente ne dañu faral di lekk lekkin boo xamante ni maanaam jaarul yoon, mën na dem ba indi yenn jafe-jafe yi suñu wàllu yaram, surtout suñu wàllu yax yi. Surtout mag ñi nga mag ñi lay gën a solo, surtout waa troisième âge yi ñuy wax troisième âge. Mooy ñu commencé 65 ans jëm kaw.
Jëm kaw.
Parce que foofu dañuy commencé nemmeeku yenn jafe-jafe yi ci seen wàllu organe, dañuy commencé ñàkk doole. Lu ci mel ni wàllu poumon yi ak wàllu res bi ak wàllu xëtër yi ak wàllu roño yi ak wàllu der bi, seen wax surtout seen wàllu yax yi. Parce que yax yooyu noonu, boo seetloo, li mën a favori li moom moo ñu maintenir, moom moo tax ñu def suñuy mouvement, moo tax ñuy dund. Léegi nag bu fekkente ne nag li mën a favoriser, maanaam li mën a indi seen ñàkk doole bari na. Parce que boo seetloo fi nga xamante ne fa la góor di matee, maanaam li ñuy wax période puberté, maanaam fi góor di matee bay gis waaw, bay gis yenn yi ak jigéen bay gis yenn yi. Léegi bu fekkente ne loolu dafa yéex, da nga koy yéex a gis. Wala bu fekkente ne wàllu soxna yi la sax, da nga teel a ménopause, maanaam sa ménopause dafa nekk lu précoce. Mais loolu mën na favoriser ay jafe-jafe yax ci booy gën di jëm mag.
Macha Allah.
Wala tamit alimentation boo xam ne dafa déséquilibré, maanaam lekk boo xamante ne teguwul ci yoon, maanaam organisé woo ko, mën na ko indi. Wala moom manque boo xam ne wàllu calcium lay doon. Waaw, mais boobu léegi nag jafe-jafe yooyu bu yàggee dafay dem ba indi la feebar bi ñuy wax ostéoporose. Ostéoporose boo ko déggee mooy feebar boo xam ne waa feebaru yax lay doon. Maanaam sa yax yi dafay dem ba am ay jafe-jafe, sa tànk yi des fois day metti, wala boog sa loxo yi doo mën di def yenn mouvement yi wala yenn dox yi. Tout le temps rek dañ lay faral di dimbali ci yooyu def.
Xanaa mooy genre arthrose ak yooyu.
Waaw, mooy genre yooyu noonu. Si sa yax yi lay jàpp, maanaam sa yax yi dafay faible, dafay fragile. Dafay fragile. Léegi nag moo tax nit ki ñu ne foo mën di toll rek, boo xëyee ba guddi gi war nga di renforcer sa yaram si wàllu calcium. Waaw, lan mooy calcium ak calcium fan lañ ko war di mën di fekk, mu mel ni après dinañ si ñëw incha Allah.
Incha Allah taala.
Ba tax aussi tamit, mais calcium kese du doy, parce que foog nga amaal li ñuy wax vitamine D, parce que vitamine D boobu nag moom mooy récupérer calcium bi nga xam ne moo nekk sa yaram, maanaam li nga lekk si calcium bu ko récupérer nag daf koy fixé fi nga xamante moom mooy yax yi. Parce que yenn saa yi da ngay faral di dégg ñu naan la boo naanee lii wala boo naanee meew mi wala boo lekkee lii da ngay faral di am calcium. D'accord, dëgg la sax, mais bu fekkente amoo vitamine D, calcium boobu du mën a am accès yi nga xamante moom mooy yax yi. Foog nga amaale vitamine D. Vitamine D boobu moom mooy récupérer calcium bi doo ko dugal ci yax yi. Waaye lan mooy vitamine D ak suñ ko war mën di fekk, suñ koy jëlee, dinañ si ñëw après incha Allah.
Incha Allah.
Benn erreur bi mooy li ñuy faral di gis, maanaam dañuy faral di gis ne nit ki fu mu mënti dem rek oto lay faral di jël, wala boog day daw, day mel li daw naaj bi daal. Waaw, te boo xoolee effet bi nga xamante moom la soleil bi def, maanaam naaj bi, jant bi, bi nga xamante moom la def suñu wàllu yaram, dafay récupérer li nga xamante moom mooy cholestérol bi nekk suñu yaram. Léegi bu ko récupérer daf koy transformer en vitamine D. Léegi bu ko transformer en vitamine D nag, vitamine D boobu dafay récupérer calcium bi nekk suñu yaram, mu fekk sa fi nga xamante mooy suñu yax yi.
Macha Allah.
Kon mu mel ni kon sol jant bi am na solo.
Kon naaj bi am na njëriñ doomu aadama yi.
Naaj bi am na njëriñ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Buñ mën a di ko di ci doxantu des fois xool dëkkandoo yi, da ciy faral di baax. Waaw, mais da ngay gis ñoo xamante bu ñuy dem boutique ba ñu ataaya sax oto la ñuy faral di jël. Ba taw sax jant bi am na solo, dafay baaxaale tamit suñu santé, suñu wàllu xel daf ciy jéewaale. Waa santé système nerveux daf ciy jéewaale, dafay dimbali aussi tamit suñu xol bi di muy tëf tëfee noonu, daf koy réguler, daf koy dalal.
Macha Allah.
Ba tey baax na ci. Moo tax beneen fi ñuy mujjee, fi ñuy tëjee rek mooy wàllu xorom. Comme ni ñuy faral suñu alimentaire, boo seetloo li ñuy lekk yëpp journée bi xorom la. Ba tax xorom dinañ si ñëw un jour gën ko yaatal, parce que boo seetloo dina rey si année bi lu tollal 2,3 millions ci année bi, ci wàllu nit.
Bëri na.
Waaw, dina ko faral di rey, mais bu fekkee ne li ngay lekk xorom dafa bëri, léegi xorom boobu noonu dafay évacuer, dafay vider li nga xam ne mooy calcium bi, daf koy vider jaarale ko si sa wàllu tur ndox bi ngay tur ndox. Wala aussi tamit ñax bi nga xam ne moom ngay ñax, boo seetloo ñax boobu dafay amaale calcium ci biir, mais doo ko gis. Waaw, mais aussi tamit café bi ñuy faral di jël tamit, café da ngay faral di gis ñoo xamante dañuy naan café, ni ñuy naanee café sax moo ëpp ni ñuy naanee ndox.
Waaw, am ñu ko bëgg lool.
Waaw, dañuy naan café foo leen fekk. Léegi café boobu bu yàggee nga xëy jël bu baree nag, dafay tax ba calcium bi ngay utiliser, maanaam li ngay lekk ci wàllu calcium du mën a am accès ci wàllu yax yi.
Du war te bu yàggee rek da nga koy tuur ndox, te boo tuuroo ndox, tuur ndox bi ngay tuur ndox dafay àndaal li nga xam ne calcium, parce que calcium bi daf koy, café gi daf koy génne, maanaam café gi boobu moo ko da koy génne ba mu set. Léegi loolu mooy waral nag looy gën di jëm mag nag, sa yax yi dafay commencé di am problème, da ngay commencé am ay jafe-jafe, donte ne doon nga def alimentation bu baax, mais da nga ko dul seetlu alimentation bi ni ko dul utiliser, nga ko dul seetlu. Ba tax ci tënk rek loolu lañu indi woon.
Macha Allah.
Pour temps bi.
Am na solo, am na solo.
Foofu rek incha Allah.
Macha Allah.
Ba beneen incha Allah.
Incha Allah taala. Am na solo trop. Yàlla jazakallah xayr, Yàlla fay liw. Xaaj moo tënk na lu am solo ci affaire yàq ak ñoom seen yooyu. Loolu mag ñi di gën a dal, xam naa ne ñu bàyyi ci xel rek.
Xam nga moom, gis nga Yàlla.
Xakim la.
Indiwul dara ci àdduna.
Xakim la, xakim la.
Bu njëkk dañ daan wax ne jant bi noonu la baaxee ci sunu dund. Bu dul woon jant bi du baax, te gis nga nekkatee li muy produire pour lakk yenn yi muy lakk. Moo tax miin ker yi, miin clim yi baaxul de.
Waaw, moom kay doy na waar.
Léeg-léeg ñu xaw a tàllal.
Moo tax nag dund ci kaw gi tam nag xaw naa baax ci côté nag. Waaw, dañ koy xeeb ni, mais lu am solo la ci wàllu wér-gu-yaram surtout.
Noonu la baaxee.
Parce que air pur ngay jël te xam nga tam bëri bëri mi ngi noonu daal.
Macha Allah, ñi ngi bég ci bu baax ci moom, macha Allah.
Xam naa kon xaaj comme ñu dugg ci daara ji ni incha Allah, ñu ko xam ne daara ji moom dañ ko def ñaari partie, muy partie boo xam ne dañu daan waxtaanee li xew ci dëkk bi, waaye xam tey dafa xaw xat. Dañu dugg directement ci njàngaleem diine, muy laaj yoo xam ne dafay ñëw jëm ci mbokki jullit ñi nga xam ne dañ koy laaj bu bëgg a leeru seen diine incha Allah. Ku bëgg dugg mën a def 88 628 14 14 pour mën a joxe laajam incha Allah. Am na yu fi ñëwoon bële passé ñu tàmbaloon ci benn mbokk moo laaj ci kër gi, mu ne borom kër bi nga xam ne dafa séparé wu ak jëkkëram lu toll 8 ans, duñ wax, duñ def dara, est-ce que balay sëy ma nga fa def na encore ton fa temps bi ci xaju xojoon ñu.
Waaw.
Nga dugg ci ñu
xam nga mooy li ma waxoon keroog, sëy ma nga fa. Mais seetaan bi, maanaam balaa ñoo tudd ci atte diine bi, dañuy wax ci penc mi, parce que penc mi dafa am lu nga xamante ne bi rôle la buy penc mi di war jouer, te mooy di defar diggante yenn yi. Dafay am solo. Mooy nga gis ne diw mii kat, gis nga sëy buñ ci wut ay kilifa. Du caagee ni pour maye bi kese la, mais pour bu yëngoo.
Bu amee jafe-jafe.
Waaw, kilifa yi jóg dox ci ay jéego.
C'est important.
Waaw, loolu nag ñu seet benn problème ñu bàyyi ko muy demeurer pendant 8 ans. Pendant 8 ans muy demeurer di dem, kenn doxu ci, Ba mu nekk 8 ans.
kenn wax ci dara.
Ñu doog a laaj ndax sëy am na fa wala sëy amu fa. Man pour man dañoo ñam, dañoo xuloo.
Dañoo xuloo.
Dañoo xuloo. Léegi nag parce que li tax man dañoo xuloo, bu ñu leen bëggoon defare, duñ ko takkaat.
Duñ ko takkaat, waaw. Waxtaan rek lay doon.
Waxtaan defaree leen. Mais tongo boobu ñoom ñaar la Yàlla da koy tere, fatadruhaa kal mu'allaq. Bu dee ko góor ki ak bu dee ko jigéen.
Ku jigéen ci yam.
Kon li ci gën mooy ñuy teel di waxtaane seen mbir, di ko teel di defare, bañ a diir yàgg-yàgg. Léegi nag àq lay nekk ci ku góor ki mu doyadal ku jigéen ki, nekk àq ci ku jigéen ki mu doyadal ku góor ki. Kon ku ci nekk am na lu nga xamante ne bi moom moo la war. Léegi nag loolu nekkoon seen diggante mooy 8 at yooyu la. Dañuy fexe ñu dem réconcilier leen, defaral leen. Bu ñu bëggee ànd ñu continuer di ànd. Mu continuer di nekk. Bu fekkee bëggatuñu ànd, ñu dindi ko ci l'islam ni mu bëggee ñu dindee ko sëy. Ñu dindee ko sëy Wuti keneen, kii wuti keneen.
ci anam bu rafet.
Fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihun
bi ihsaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Macha Allah, barakallahu fiika.
Mais ñun dañuy am tendance, góor ñu bëri dañuy am tendance, man am naa droit pour takki keneen, mais amoo droit pour takk kenn, pour kenn takk la. Donc léegi dama lay soxore.
Waaw.
Du ma la may baat. Te duma la seet. Te man su ma bëggee dem defi leneen, dem defi leneen. Yooyu tamit ay problème la ci société bi.
Ay
àq yu dul jeex la.
Ñu bàyyi ci xel incha Allah. Beneen laaj bi xam naa mooy xaaj Mor, am mbokk moo ko fi yónnee, nee na moom jumaa ji muy jullee, imam bi dafa xutba ba ci digg xutba bi mu am jàllale benn information daal, wane ne suba dañuy bay armeel yi nag mat nangam, ku ci mën a teew, bëgg naa ñëpp teew ci, bari na continuer xutbaam. Est-ce que loolu tam dana yàq dara wala du yàq dara ci xutba bi?
Waaw, xam nga xutba mooy wax nit ñi li nga xamante ni mooy leen di jëriñ. Am na ñu wax ni xutba mooy ñu seet li xew. Li xew ñu wax ci jullit bi lan moo ci war a nekk taxawaayam. Am na ñu wax ni xutba bi mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi jàjj nit ñi.
alayhi salaatu wasalaam,
Jàjj nit ñi. Ci arab. Am ñu wax ni ci olof. Mais lu ci mën ala kulli xaal. Maanaam bu ma waxee olof mooy beneen làkk bu dul bu dul arab.
beneen làkk, waaw,
Ala kulli xaal. Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam xutba na ba ci digg bi mu am lu mu sant ab jaam mu def ko. Mooy ki ñëw toog julliwul, mu ne ko jógal.
Jógal julli ñaar rakk.
Loolu ab sant la, ab yëgle la.
Ab santaane la.
Beneen bi tamit mooy keneen xutba na ba ci digg bi, am ku ñëw di jéggat, mu joxar bi ko. Ne ko yaa ngi tardé. Ba noppi yaa ngi lore.
Yaa ngi lor nit ñi.
Loolu lépp ci biir xutba.
Xutba la ko def.
Xutba na ba ci digg bi tamit, am kenn ku jóg ci biir mbooloo mi, ne ko yaa Rasulallah, sunu tool yépp yàqu na.
Allahu akbar.
Sunu tool yépp yàqu na, doonu dagaanal sunu borom ndox. Mu yëkkati loxoom yu tedd yi, waxantee ki mu amul ku dul moom, muy boromam, sunu borom sotti ndox. Li ma bëgg a wax foofu yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci biir xutba, fekk na nekkul ci sujet bi mu doon wax. Nekkul ci sujet bi mu doon wax. Gis naa tamit Cheikh Hudayfi, imam ci Madinatul Munawwara ala sakini afdalu salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Muy xutba, commencé xutbaam rek, benn waay jóg di filmer. Mu araftu waa ji, ne ko lii ngay def nii, soo ko bàyyiwul mën naa yàq sa juma, parce que yaa ngi soxlawoo leneen loo xamante ni bi bokkul
xutba bi.
Li ñu sarti juma yeeg yu ci Abu.
Déglu xutba
Man nag su ma doon imam bi, du ma def loolu. Man bu ma doon imam bi, du ma def noonu. Bëgg nañu bayee, bëgg nañu bay suñuy armeel.
Nooy def?
Damay indi xutba bu nga xamante ni bi day indi mawduu buy wax ci loolu.
Ci wàllu set.
Ma wax ca, sant ca nit ña, ñaax ca nit ña.
Macha Allah.
Indil ko ay dalil ci wan leen ni nañ ko defee noonu. Bu ko defee nit ñi defuñu. Soo junjee danañu Waaw, su ko defee du ma indi benn laps.
Daañu xam fi nga bëgg a jëm.
Mais gisuma ni man, ba fi ma toog di wax, gisuma ni loola mu def noonu, wane ni nañ dem bay jumaa ja.
Armeel ya.
Mën na bay Armeel ya.
Mën na yàq. Mën na yàq julli gi.
Mën na yàq Xutba ba.
Xutba bi.
Gisuma ko. Terewul nag maa ngi def tawaquf bu nga xam ni bu ma amee, buñ ma gisee leneen lu nga xamante ni bi gën na dëgër lii, ma dem jàpp ca loola. Mais ci man gisuma ni loolu am na ca, macha Allah.
Macha Allah. Xëy na rek tuuti tuuti benn tàqale mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dafa corriger ay njuumte ci biir. Keneen dafa joxe information. Loolu xëy na mooy uti bi tuuti ci ni nga jàngalee.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ni man gisuma ni loola mu wax noonu, bu ma doon man du ma defee noonu. Damay indi sujet bu nga xam ne mawdu bu nga xamante ni bi day wax loolu.
Macha Allah.
Ba pare ma jàngale ca. Defar yi indil ko ay dalil, ba pare jox ko nit ñi. Nit ñi am nañu seen xel. Xam nañu li ñu bëgg a wax, ñu dem def ca loola.
Kon su ma la déggee mooy kon koo mën a bàyyi moo gën.
Moo gën.
Moo gën ko mën a bàyyi.
Ma def noonu.
Macha Allah.
Man du ma def noonu.
Am na solo, am na solo.
Te mën na am tamit na waxin wa jàgg na jàgg bu tax nit ñi xaw a am lu leen métti ak yooyu yëpp.
Waaw, lay day sar. Kon nag tam waxin dafa am solo daal, ni ñuy waxee dafa am solo. Parce que nit ñi moomoo leen.
Wooteel ci xikma ak ci Waaw kay, moom.
Mawxita xasan. Wallaay ndeysaan. Jërëjëf xaaj ma, loolu tam am na solo. Beneen laaj bi tam xëy na rek.
Xam nga même Seydina Ali tontu na masala miraas ci kaw xutba, ci biir, ci kaw minbar.
Masala miraas.
Waaw.
Waaw.
Tontu na masala miraas.
Al minbar yi xam nga dem lañ koy wax. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, am na solo, am na solo xaaj, am na solo. Donc kon mi ngi noonu rek. Kon ko am laaj day jafe, day mën a jaar ci 88 628 14 14. Xam naa ñu sant fi mbokk yi mi ngi ànd ak ñun fii ci net bi, macha Allah. Nee na kii nee na kuy bàyyi xel jotaay bi muy Mahfous Faye ca Géejawaay, nee na mi ngi lay topp ne de, macha Allah. Am na ko lay tooñ naan Oustaz Mor Thiam ko baax la, waaye ko bëgg ceeb la. Xam naa ne ku ma tooñ la moom, waaye mi ngi bàyyi xel mooy Waly Sarr. Nee na Oustaz Mor ko baax la, Waaye tam ku bëgg ceeb la nag.
Mi ngi lebal.
Donc ñu ngi leen nuyu. Kon mi ngi noonu. Kon ku am laaj mën a jaar ci 88 628 14 14 pour jox laajam, incha Allah taala. Benn laaj bi, xaaj Mor, mooy laaj boobu sax xëy na moom du lu kii, waaye pour yow en tant que prédicateur comme dafa yëngu ci wàllu l'islam, noo ko gis daal? Sama mbokk moo ni ma léegi dafa dem Allemagne, jigéen ñi daal maanaam di discuter ak moom, ni ko léegi pourquoi l'islam maanaam may góor mu am droit am ñaari jabar ba ñett ba ñeent, te jigéen moom benn jëkkër kese lay am? Dañoo am ñoom dañoo bëgg daal comme mel ni ko jigéen ñi, góor ñi daal di am benn jëkkër, ñaar, comme yooyu daal. Loolu noo ko gisee yow?
Waaw, loolu dafa xew fi mu nekk nii de, dafa xew fi mu nekk nii. Maa ngi doon gis benn vidéo bu nga xamante ni bi journaliste bi ko doon présenté ci benn dëkk ci dëkku Afrique yi, ci digg Afrique yële, di wax ni ñoom seen dëkk dañoo commencé di wax ni jigéen léegi dafa am droit am ñaari jëkkër ak ñetti jëkkër ak yu demee noonu.
Àdduna ma yàqu.
Comme ñu góor yi amee polygame, moom ñu am polygame.
Àdduna ma yàqu.
Maanaam dañoo jëm ci yàquteg awra, yàqute awra.
Waaw.
Maanaam dérapage sexuel, noonu laa ko tuddee.
Dëgg la.
Yàquteg awra fu nga xamante ni bi fañ ca jëm yeggaguñ fa.
Jàdd ci wàllu
Xam nga ñu ngi coow góor jigéen. Ñu ngi coow lesbienne. Ñu ngi coow, ñu ngi coow, ñu ngi coow, ñu ngi coow. Xataa barki démb maa ngi gis ci TFM benn nit bu nga xamante ni mu ngi dénoncé ndaje yu ñuy amal di koy def enseignants yi, pour que ñuy fexe jàngal xale yi naka la ñuy sëye ci primaire yeeg yu demee noonu. Ba mu cay wax moom sax, sama mbokk la, Oustaz Hassan Ndiir. Xam ne moo représenté Ànd Sàmm Jikko Yi ca Mu cay wax di wane ni xal sëy moom du lu ñuy jàngale.
Ziguinchor. Macha Allah. Sëy du lu ñuy jàngale.
Déedéet, sëy moom du lu ñuy jàngale.
Ah bon?
Tabiya la.
Waaw.
Bu doon dañ koy Dama ni sëy du lu ñuy jàngale.
Mais am na technique yoo xam nag. Ni ñuy sëy daal ñu ñuy jàngale.
Waaw, du lu ñuy jàngale. Lu Yàlla jàngal nit ki la, moo yow xam ko. Mook nàmpayam.
Waaw, loolu kenn ko jàngale.
Mook nàmp ñooyam.
Da ngay xëcc rek mu ñëw de waa.
Yàlla moo ko Moo ko mooñaaleeg doomu aadama.
programme noonu.
Noonu la ko mooñaale tamit ak jur gi. Ngay gis mbote mu tuuti.
Wallaay ndeysaan.
Mbote mu tuuti nga xamante ne bi amagul benn weer. Nga gis ko muy def geste buy wane ni dafay Gis nga de.
dafay sëy, waaw. Tàggatoo, waaw.
Ok, nàmp tamit Yàlla tamit da ko na bootaale ak mooñaale ak Léegi nag loolu nga xamante ni bi jarul di jàngale.
mooñaale doomu aadama.
Daf ñu yóbbu ci ñu libéraliser sexe. Libéré nañu, libéraliser nañu lépp, mais dañu bëgg a libéraliser sexe. Ñu dem ba am ñoo xamante ni dañoo gis ci àdduna bi, saytu ni àdduna bi nit ki ni mu amee droit ci loxoom di ci laal wala mu cay lii, noonu la amee droit ci yeneen cëram yi.
Cëram yi.
Di ci def lu ko soob.
Kon nag njuumte bu rëy la.
Léegi nag loolu mooy indi laaj yu mel noonu. Dañ koy sërxal muy dox ndànk di raam. Di raam pour que ñu ciy préparer nit ñi psychologiquement. Pour di ci defar xelu Pour bu ñëwee du bette.
nit. Ngir bu ñëwee du bett daal.
Mais mi ngi jóge ci àll bi di riir di ñëw ci nit ñi. Di riir di ñëw ci nit ñi. Mais ci lislaam nag.
Ci lislaam, waaw.
Ni nga xamante ni noonu la Yàlla, parce que Yàlla bëggul jaxase aw askan. Ñàkk bëgg jaxase ak aw askan moo tax nit ki buñ ko waccee, mu am diir bu muy muñandiku ñuy leerlu. Bu jëkkëram faatoo, ñu am diir bu ñuy muñandiku di leerlu. Loolu pour bañ a jaxase aw askan, loolu moo tax.
Macha Allah, am na solo.
Tey jii nag bu fekkente ni bi yow yaa nekk jigéen, masalan, nga ñëw sëy ak Sàmba, sëy ak Demba, sëy ak Ngañ, bu taxawee kan la? Bu taxawee kan la? Mas naa dégg suñu benn imam, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér, muy imam Samba Diop.
Amiin ya rabbal alamin.
Mu ni nga gis nit mu sant Njaay, nga ni ko Jóob. Nee na bu dul woon li Yàlla maye ci kaf daganul.
Waaw, dëgg la de.
Mu ne bu dul woon li Yàlla maye ci kaf.
Kaf.
Mu ne kon daganul.
Dëgg la.
Ndax askana nga ko Fu mu bokkut.
fu mu bokkut. Lu sew la nag. Wax na dëgg de.
Maanaam loolu moo tax sunu borom xakim Xakim la, lu mu tëral rek am na lu tax.
subhaanahu wa taala, dëgg la de.
Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah.
Inda Allah, wallaay ndeysaan.
Am na koo xamante ni kii nga ni ko diw mooy sa baay, te loolu nekk dëgg. Diw mooy baayam, moo gën a wér, moo gën a wóor.
Waaw.
Léegi nag ñu jël kii ne ko jigéen nga. Léegi liberté moo am. Tànnal ñetti jëkkër, tànnal ñaari jëkkër. Léegi kenn ku nekk di seq ak yow. Boo ca jëlee ëmb, kan la ñuy jox askan wa?
xam kuy Kuy bàyyam, dëgg la de.
Donc loolu nag lëndëm lëndëm yooyu du leer. Te l'islam du caageeni doom ji rek, mais l'islam day lijjanti yeneen.
Surtout askan bi.
Day lijjanti askan. Day lijjanti ndono. Day lijjanti alal yëpp. Li l'islam di lijjanti ci ginnaaw sant wi, ci ginnaaw doom ji, yooyu dafa bëri.
Lay ndeysaan.
Loolu moo tax du Nekkul lu ñuy foyee noonu.
Lu am solo nga wax. Waaw, nekkul simple.
Mais Adduna bi ñu ngi ñuy yóbbu nag ci fu nga xam ni fa lañ jëm. Fa lañ jëm, dañuy dem ba nga xamante ni bi dafay doy waar.
Donc kon ñun kenn ku ne war a nekk membre nag ci sàmm jikko yi, taxaw taxaw Tem.
Non. Ñun ñëpp ay membre lañu, c'est-à-dire association bi.
kenn ku nekk
Ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, ay membre lañ ci. Xëy na da nga jënd carte wala jëndaloo carte, wala ngay fekk réunion wala fekk réunion. Mais képp ku nga xamante Déggoon nga kàddu bi yonent bi waxoon ne jottali leen ma.
Bëgg na lu baax. Wa sallam.
Jottali leen ma rek, ci groupe bi nga bokk. Nga nangoo fonctionner wala nga ñàkk a nangoo fonctionner moo ci nekk. Mais ci groupe bi nga bokk.
Ballighu anni walaw aaya, lay ndeysaan, lay ndeysaan.
Moo tax nañu Waggar.
Gën a taxaw, gën a taxaw temm rek.
Te ñoom seen programme bi ñu am ci yàq jikko yi, ci côté dérapage sexuel yi, shuzuz jinsi bi, loolu dafa ba léegi ñu ngi koy accéléré.
Waaw, taxawut kay moom.
Ba léegi ñu ngi koy accéléré.
Programme bu ñu déroulé mi ngi dox.
Mi ngi dox bu baax a baax. Xam nga ñu ngi wax naan lii wala lee wala lee. Mais lépp lu jëm ci wàllu dérapage sexuel, loolu mi ngi dox ak 100%.
Bëgg a yàq.
Taxawul.
Yàlla Yàlla sàmm ñu. Jërëjëf xaaj Modou, loolu am na solo. Suñu mbokk mi tam di Mahfouz Sey tam nee ne dafay laaj ku juum ci nodd daal, ku juum ci nodd nu muy def?
Ku jëm ci?
Ku juum ci nodd, nodd juum ci.
Reprendre.
Day commencé waat.
Waaw, moo gën.
Macha Allah.
Bu ko mënee dabaatal.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga doomu aadama, Yàlla da ko bind ci muy fàtte.
Waaw, al insaan day fàtte.
Yàlla da ko bind ci muy fàtte. Moo tax yonent bi waxoon ne bu ngeen fàttee julli, ngeen fàttaliku, ngeen dabaatal ko. Nodd yi tamit kadalika xiyaasan ala dalika.
Macha Allah.
Nga waroon nodd, waroon wax ashhadu an la ilaha illa Allah, nga wax ashhadu anna Muhammad Rasulullah, dellu si waatal ci ashhadu an la ilaha illa Allah. Su fekkente ni bii da nga daaneel nodd ga, yëg ni da nga lii woon, nga Nodd ga.
reprendre, tàmbaliwaat ko.
Mu ngi noonu, parce que yonent bi noonu la ko jàngale, noonu lañ ko war a defee, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, barakallah fiik. Beneen laaj bi tam mooy mbokk mi dafay laaj, mu ni ci laaj mu yónnee woon, mu ni moom dafa bëgg xam daal yan waxtu lañ sib ko ci naafil ak yu xaraam daal, comme ça man koo bàyyi.
Waaw, karaam naxi taxrim lay nekk rek. Mooy dafa am waxtu yu nga xam ne dañu koo tudd di tere ku ci naafila. Gis nga yonent bi lépp lu mu ñu tere, sallallahu alayhi wa sallam, dafa fekk ne am na lu mu ñuy bañ ñu niroog ñooña.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, dafa bañ ñu niroog ñooña. Niru niru lu ab jullit moo gën niru niru lu ku dul ab Waaw.
jullit. Lu wër cëng nga wax. Dëgg pire.
Wa man yatawallahu minkum
fa innahu minhum. Fa innahu minhum.
Mu ngoog. Léegi nag waxtu yi nga xam ne dañuy tere ku ci naafila mooy waxtu wi nga xamante ni bi julli nañu suba ba noppi.
Suba.
Waxtu woowu waxtu wu ñu tere naafila la. Waxtu wi jant bi di génn te pareegul, bu ñu teree naafila la. Waxtu wi jant bi nekk ci digg asamaan si te dekaleegul, waxtu woowu dañ ci tere ku ci naafila. Waxtu wi ñu jullee tàkkusaan ba noppi te jant bi jëm ca di lale, diggante boobu dañ ko fa tere. Waxtu wi jant bi di so te pareegul it dañ ko fa tere.
Parce que ma ne dugg ci jàkka gis kuy julli.
Ci loolu laay ñëw. Mais masala bi mës nañ ko laaj Cheikh Ben Baz. Mës nañ ko laaj.
Rahimahullah.
Mu ne lu dul mu nekk lu munul ñàkk, ñu def ko mu nekk naafila, lu mel na kusuuf am.
Mooy am asbaab daal.
Waaw, yu asbaab yi.
Nga am na sabab.
Waaw, mu ne loolu, lu dul loolu rek mën na ñàkk. Comme nga dugg ci jàkka. Mu ne nga dugg ci jàkka ci waxtu wu ñu téye, nga def tahiyatul masjid. Mais am na yeneen ñi nga xamante ne bi dañoo gis ne mën nga ko remplacer ak ay tasbihaat, parce que dañoo gis ne naafila bi sàkku tuyaaba dong la.
Pour nuyu jàkka Ibaada yi wax. Dëgg la.
Bële yi tamit comme sàkku tuyaaba, tasbihaat da ngay sàkku tuyaaba, nga jël tasbihaat yi, bañ a ndax nga génn ci xilaaf bi. Ok.
Macha Allah, am na solo. Kon mi ngi noonu. Kon
Ñu ngi nuyu Adja Yacine Seck bu baax a baax, ñu koy ziar bu baax, maa ngi koy ziar bu wér.
Waaw, kii itam nee na moom tam jantal Mara, nee na tam moom mi ngi ànd ak jotaay bi. Jantal, ñu ngi lay nuyu. Matar Sarr moom tam nee na mi ngi ànd ak jotaay bi, moom ñu ngi koy nuyu. Di nuyu itam ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, xam naa day mi ne tuuti moo ñu dese. Mooy dama seetaan démb ci Al Jazeera. Defe naa xëy na mën nga ba ma bàyyi, xëy na topp nga ko sax. Mbokk bu ñuy tuddee Cheikh Mouhamed Yaqub dafa Hussein Yaqub.
Ndeysaan, ndeysaan, maa ngi ko ñeewant.
Wallaay ndeysaan. Mu julli ci yonent bi alayhi salaam. Waa ji ne ko: waaw, pourquoi yow, juge bi di ko at ne ko: pourquoi ngay tàmbalee see wax julli ci yonent bi? Est-ce que la julli ci yonent bi dafa nekk crime léegi? Julli ci yonent bi alayhi salaam lay commencé wax, mu ne ko: pourquoi ngay tàmbalee loolu?
Xam nga boo déggee, boo gisee kii bi, interrogatoire bi, ci ngay xamee ni dañu ñëwoon rek pour humilier ko.
Wàññi ko rek.
Waaw, loolu rek la, loolu la. Ndax niñ ko laaj foo ci loo taxasus ci nangam sangam, kilifa gu tol noonu nga xamante ni bi ñaata doomu aadama la orienté, ñaata ñoo koy déglu, ñaata lay jàngal ci min qaribin wa min baid al qaasi wa daani, nga jékki-jékki di ko façon yu mel noonu.
ñoo koy bàyyi xel, Waaw, dëgg la.
Yëpp dañ koy def pour di ko dëgg sërëx, di ko defal dëgg sërëx. Dem nañ ba di ko laaj digganteem ak Cheikhul Islam Ibnu Taymiya.
Waaw, lay ndeysaan.
Digg maanaam loolu yëpp
Buum yëpp.
Dañu bëgg a xam ndax dafa bokk ci Daesh bi wala bokk ci wala da leen di soutenir. Parce que xutba ba mu defoon wane ni ab jullit kenn waru ko rey. Te loolu waxu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Loolu waxu yonent bi la.
Dëgg la de.
Parce que police bi ni mu doon maatee nit ñi. Police bi ni mu doon maatee nit ñi, moom loolu mu doon wax foofu. Loolu la nit ñi di wax fii fan yii. Boo déggee ci rajo yi fii, ñu ngi wax ay nervi ak ay milice ñoo xamante ni dañu am ay doole, ñu jox leen yat ñuy noggatu nit ñi. Kenn ku nekk ñu li jëm waddu. Am na mbokk yoo xamante ne bi noggatu nañ leen fan yi passé te ay borom doole ñoo leen noggatu. Maanaam yu mel noonu. Yooyu la doon dénoncé. Te jullit bu nekk war nga dénoncer.
Dénoncer yooyu, dëgg la de.
Maa ngi koy wax barki démb ci fajar, man yi am na benn sëriñu Mbàkke Mbàkke Jumaada, ñu koy dàkkantale Jumaada.
Fallu Mbàkke Jumaada.
Waaw, Fallu. Mu wax ci ay korité bi. Mu ne am na ñoo xam ne bu ñu solee tenue bi, boo jàkkaarloo ñoom, li seen xel di jëkk a nekk mooy toroxal la.
Ñoo xam ne seen mission nag doom.
Te nit du pour toroxal ko. Yooyu nag loo ko imam bi doon wax. Moo tax àttekat yi nañu bàyyi xel. Nit ki ngëm dafa fort ci nit.
Ak a fort ci Déedéet, kenn du ko cof.
te ngëm kenn du ko cof. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa doon ubbeekoo lu mel noonu, sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la doon def. Moo tax ñi koy topp ñëpp dañuy koy sant di julli ci moom. Nañ leen bàyyi bu santee julli ci ba pare nga bàyyi ko rek. Soo loo ko bëgg a laaj ci ak lu jëm ci dossier bi, Parce que ngëm dafa fort ci nit, kenn du ko
nga laaj ko ko. kafe. Macha Allah. Léegi itam looy wax tey ci ngëneel julli ci yonent, kon ñu ngi ci àjjuma nga xam mooy bis bu gën ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loo ci dénkaan ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi te sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Ba xam nga àjjuma dafa am yu ci aju. Waajal ko ci zëy.
Sa col, sa col.
Waaw, waajal ko ci. Ginnaaw bi nga ko waajalee ci sa xel ak ci sa xalaat. Ba noppi di xam ni tey dama war a dem juma.
Bisu feet la tey.
Nga waajal ko, yëg ko, yëg ni tey la àjjuma. Ba noppi nga teel a dem juma.
Macha Allah.
Bokk na ci liñ ci war a def ci bëccëg bi mooy jàng suurtu
Kahf. Bi, macha Allah.
Jàng suurtu Kahf, mais pas ratet ko nii. Mais nga Waaw, ko di ko analyser.
tadabbur ko. Di ci métti de.
La ca nekk dafa bari.
Méditation bu am solo.
Dafa nekk, la ca nekk dafa bari. Léegi gannaaw loolu ngay def salawaat, nga teel a dem juma.
Teel a dem juma.
Teel a dem juma, teel a am place bu jege. Ba noppi di bu imam bi ñëwee nga fay ko nuyoo. Ba noppi teg sa téléphone buy xutba déglu ko. Ba xutba bi pare nga ànd ak moom julli julli gi. Wëlbatiku nag doogaa nag bëccëg bi li des ci moom ay salaatu ala nabi di dàqante. Loo ci am lu mu bëri bëri wàññiwul dara.
Du doy, macha Allah. Léegi dama seen ñoo xam tam ñoom dañu ne ci jumaa ji fi ñuy jullee. Mais comme ñoom dégguñu arab, da ngay seen ñu ni manipuler seen téléphone. Est-ce que loolu tam
Même bu fekkee dégguloo arab, même bu fekkee dégguloo arab, dem jumaa di manipuler sa téléphone du teggin. Am na benn image bu ñu wane fan yi passé, benn waay buy waxanteeg président Macky Sall di yëkkati loxoom. Garde bi di wàccee loxo waa ji. Parce que suul adab la.
Waaw, ñàkk teggin lay doon.
Suul adab lañ koy jàppe. Yàlla kenn du nekk ci kanamam, ñëw taxaw ci kanamu Yàlla, xamula ban heure la fa Yàlla di ñëw. Nga nekk di manipuler sa téléphone. Loolu boo doon président Macky Sall ba
Sañoo ko, sañoo ko, sañoo ko, te moom jaam la rek ci sa borom la.
Yooyu nag mooy suul adab bi. Nit ki war na buy dem juma, mu fay téléphone am ba julli juma ba pare am ndax mu am concentration. Parce que ci lu rëy la jëm, mooy jaamu Yàlla gu rëy bu tudd juma.
Dee la borom subhanahu wa taala, loolu lu am solo la. Xam naa fi ñu jeexle rek mooy suñu mbokk yi di opération. Dafa jeex.
Waaw.
Opération muur say cër, ñoom tam gis nga, gis naa maanaam xa topp nga leen ñu génn def seen sortie di naqaru ñoo xam dañoo gën ñoom tam muuru ba pare def yu doy waar ci mbedd mi.
Waaw, xam nga loo gis Loo gis, nañ leen yee.
loo ci yow en tant que jàngale dina yow.
Maanaam ñi jote muuru. Parce que li gën jafe def nañ ko.
Waaw, muur nañ seen
Muur nañ seen cër. Léegi nañ leen yee rek ne leen lii ak yi ànduñu rek. Diddaani laa yajtamiaani.
Waaw, dëgg la de.
Diddaani laa yajtamiaani.
Ñaari bokkul, ñaari safaan duñu ànd.
Mën ñu ànd. Nañ leen gën a yee te gën a continuer di liggéey. Parce que nit ki boo ko muuree ba pare da nga koy jàngal.
Waaw, c'est important.
Boo ko muuree ba pare da nga koy jàngal. Bu ñu fexee ba jox ko kol gi ba mu teg ko ci boppam, nañu fexe ba wax ko ko Yàlla wax.
Jikko yi baax, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu rek la. Te ñu dimbale leen ci tamit nag, may leen ay temps, may leen ay temps d'antenne ci rajo yeeg télé yi. Comme ni ñu mayee ñeneen temps d'antenne ci rajo yeeg télé yi ñuy yàq, ñoom ñu may leen temps d'antenne ci rajo yeeg télé yi ñuy
defar. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo. Waaw, temps bi dafa jeex dem. Waaw, xam naa kon ñu jox mbokk yi.